Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégalais, nuyu naa leen fu ngeen mën a nekk, biir réew ak biti réew.
Naby Vision.
Nuyu naa leen lu baree baree bare. Damay ñëw nag wax ca la xew Touba, parce que nag Touba la fa xew ma ngay bëgg a ëpp de, ma ngay bëgg a ëpp, te la fa xew dana jéggi ngémb. Te suñu ministre de l'intérieur, nguur du seetaan. Boo jiitee ay nit, da ngay jóg ca teel balaa dara di xew. Te man chaque jour damay wax ne bés bu guerre civile di am Sénégal, Touba lay njëkkee, parce que Touba la fa xew mooy civil, mooy jéem a yar civil. Tey Touba la fa yóbboon nit ñi mooy yërmande la, la fa yóbboon nit ñi mooy bëgg gi nga xamante ne bëgg nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, bëgg gi nga xamante ne bëgg nañ ko diine, bëgg ko lislaam, bëgg ko tarixa murit, moo yóbbu nit ñi Touba. Mais Baye Fall yi ñu ngi leen di seetaan, Baye Fall yi ñu ngi leen di seetaan. Baye Fall yaa ngi sonal waa Touba yi, sonal waa Touba yi, ba kenn ku ci nekk boo amee pexe di nga génn biir Touba. Te ñu ngi seetaan nag. Te man yaakaar naa ne sëñ Mountakha yëgul lii, sëñ Mountakha Al Bachir yëgul lii xew Touba, parce que nag yow jël doomi jàmbur dóor gaañ, jël doomi jàmbur dóor téye ko ne bàyyam kaay fay 5000. Jamono ju naqari jii, Touba amul usine, amul société, amul dara, nit ñi dañuy fortaatu di lekk. Nga jël nit ki doomam ne ko soo ma joxul 5000 duma la ko jox. Dégg nga fu ne mu téng téng fa di daw dem li la ñu jàpp sa ñaari doom, sa doom ju tuuti sax bu génnee ci buntu kër gi ñu jàpp ko ne ko da doon football yi. Ma ne Baye Fall yi ku leen di arrêté, waaye nañ leen arrêté, nañ leen arrêté. Bari na ci ñi nga xamante ne nag, waxuma Baye Fall yépp, damay répété waat samay wax, bëgguma ko yàq samay wax, waxuma Baye Fall yépp. Baye Fall ci liñ ko xamee mooy liggéey, liggéey lañ xamee Baye Fall ak jaamu Yàlla. Waaye dafa bari ay woyu yoo xamante ne seeni mbokk dañ leen a gedd, nangu ñu liggéey, dégg nga, doon wër di yalwaan fu ne ñu dugg fa, te lépp lu ñu yalwaan ci seen bopp lañ koy def.
Naby Vision.
Dem nañ ba xam ne sénégalais yi saraxatuñ leen, ñu dem dajaloo ji biir Touba. Touba moom lu mënti xew da nga lekk da nga naan, ñu dajaloo fa di jàpp doomu jàmbur yi, di dóor ko torturer, di laaji xaalis. Loolu ci lan la bokk? Loolu ci lan la bokk? Bari na ci ñiy def loolu ñi nga xamante ne yaruwuñu ba yare, yaruwuñu, selluñu, setuñu, duñu julli, duñu woor, gëmuñu sax Yàlla, ndax gëmuñu Yàlla. Parce que nit ki bu fekkee dangaa gëm Yàlla dangay am yërmande. Sëriñ Saliou Mbacke ku nekk xam ne yërmande gi nekkoon ci moom ci jaami Yàlla yi. Mais Baye Fall yi ñu ngi leen di seetaan. Fa mu jëm nag neexul. Artu moo gën a àtte, ministre de l'intérieur, artu moo gën àtte. Baye Fall yi nañu arrêté te may waa Touba jàmm, ñu dëkk ci jàmm Touba. Bu ñu fontoo nit ñi fii, kenn gënu fee bëgg kenn jaamu Yàlla. Ñoom sax waruñoo yar nit ci jaamu Yàlla, parce que ñoom duñu jaamu Yàlla, duñu julli.
Tëdd naa nelaw nelaw, mënuma nelaw. Ay Sénégal, Sénégal, Yàlla bëgg na leen, Yàlla dafa bëgg Sénégal. Buñ ñu boolee ku sell ki Seydina Ousmane Sonko, xol yi seddati nañu. Yàlla ñu la Yàlla fayal, Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér, ñëpp fekkee, kenn bañ a manqué.
Naby Vision.
Opposition ñi nekk ci état bi ñëpp, Yàlla na ñëpp fekkee. Réussite Sénégal suñu réussite lay doon, incha Allahu rabbi.
Man li ma gëm si nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké li mu wax, man jàpp naa ni lu am solo la quoi, parce que sibil warul mën a régler moroom sibilam, sibil warul mën a régler moroom sibilam, parce que Baye Fall mënul dem, comprendre nga, si murit mënul dem sans Baye Fall quoi, parce que Baye Fall du yàgg la si yoonu murit. Loolu donte war na leen mën a dénk li nga xam ni mooy wàllum set setal, wàllum Touba, li nga xam moo di affaire yi, mais du jëm si wàllum yat ay jaasir yooyu dafa sensible. Su jógee rek mën na indi film, te nit koo xam ne nit du nangu, mënul nit mënul defar moroom comme daal sibil warul mënul régler moroom sibilam. Loolu Serigne Mountakha sax moo ko njëkk a wax, sibil mënul régler moroom sibilam. Xam ni ko mën a demee, ñu dénk lépp policiers yi, li nga xam ne moo di wàllum yat yeeg yëpp ñu teg ko si en côté. Baye Fall bi nga xam ne gis na ki nga xam ne tegul si nekkul si norme Touba yi, nan la boole police yi ñëw teg la li nga xam ne moo di daan li nga xam ne fa tegul ak norme Touba yi, parce que Touba nit waru faa nekk di caaxaan, c'est impossible, parce que borom dëkk bi moo ne carrément bugguma fa caaxaan. Yow boo naree caaxaan, jëndal dëkk bi, jëndal dëkk bi nga xool feneen.
Man mi xam ne bëgg ma jaaxaan naa jën dëkk bi xooli feneen.
Naby Vision.
Mais Cheikh Thioro Mbacké li mu wax lu am solo la, parce que li nga xam ne moo di Touba loolu dañ ko war a xoolaat bu baax a baax. Ginnaaw Serigne Mountakha moo njëkk a wax loolu, civil bu mënta régler moroom civilam, loolu il faut ñu comprendre ko. Mais aajowul dara li nga xam ne moo di Touba, li nga xam moo norme Touba dañ ko war respecté. Ki nga xam ne yaa ngi yeewoo Touba, dëkk Touba, boo ko mënta respecté nga jéem dëkk bi xool feneen foo dëkk, parce que li nga xam ne moo di Serigne Mountakha moom moo teg règlement am yi. Nekkal ci jàmm nga nekk fa, bu ko mënul nga jéem dëkk bi xooli feneen foo mën a ne, loolu kenn du la tere. Mais daal état bi war na see jàpp bu baax a baax a baax baax li nga xam moo di Touba, état bi teg si loxo bu baax a baax li nga xam ne moo di luwaay Touba yi ñu appliqué ko. Li nga xam ne moo di policiers yi ku ñu gis nga xam ne appliqué ko luwaay Touba yi ñu teg la si yoon, képp moo mën a am jàmm am.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, suñu borom may ko fan gudd bu ànd ak wér. Di ziar tarixa yëpp yi ngi Sénégal. Di ñëw sama vidéo tay bi rek di xewoon ensemble dem sëñ Cheikh Thioro, maa ngi lay nuyu di la ziar. Sëñ Cheikh, dama bëgg nga xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba la, du dëkkub état. Naam, état mën na ci dugal loxoom ndax population bi fi nekk, waaye dëkk bi dafa am noo xam ne noonu la baaxoo. État bañul mees, bañul fant, bañul xeesal, te loolu sëñ bi da ko bëgg ci dëkk bi.
Naby Vision.
Sëñ Cheikh, yaa ngi naan civil mënut a yor moroom civilam. Gis nga sëñ Cheikh, Baye Fall yi sëñ bi am ci ñoom yaakaar moo tax mu dénk leen dëkk bi. Baye Fall yi képp ku tegu ci yoon li sëñ Mountakha bëgg, amuñu ci yow soxla. Yow nag ci yow mennam yow laa gis benn Mbàkke Mbàkke yoo xam ne dañ lay tudd ay làmb ak ay football ak affaire caaxaan yooyu. Mennam Mbàkke Mbàkke yow rek laa ko gis ñu koy def, te gisoo benn Mbàkke Mbàkke bu génn di wax ci insécurité naan ay Baye Fall nangam nangam nangam. Sëñ Cheikh, xoolaat sa bopp bu baax a baax. Te lii nga bëgg a dugal Sonko nii, man Sonko la waatale, waaye li nga ko bëgg a dugal nii, wallaahi lancim bu ci duggee bu kii rek da ko yàqal. Sonko nag moom maam xelum boppam di xalaat dëkk bi na xam ne dëkkub Serigne Touba la.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu googu Serigne Cheikh Thioro Mbacké député yëkkati sa Assemblée nationale laa ñëw di wax sama xalaat, ndax damay doomu Touba, am fi ab cër nag, ndax sama maam ju baax ji Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jébbal ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Ba képp ku jariñu ci Serigne Touba rek na nga ko sante Cheikh Adama Gueye. Rax ci dolli ab taawam di Serigne Maguette Jama njëkk a juddoo Touba, kon am nañ fi ab cër. Sama gis-gis nag ci wax ji mooy am réew ci boppam wala ab dëkk ci boppam suñ fay toroxal ay jigéen, di leen dóor, di leen tiital guddeeg bëccëg suba ngoon, suñ borom dafa wàcc yërmande te dëkk boobu wala réew moom du avancé. Am réew tamit wala dëkk ñu fay duma ay xale di leen tiital, suñ borom dafa wàcc yërmande sa dëkk boobu wala sa réew moomu. Ndax jigéen kat Yàllaa ko teral, ku ko suturaal Yàlla suturaal la.
Naby Vision.
Xale tamit su juddoo ba am 7 at fu mën a jaar fo, ndax fo muy fo loolooy waral xelam du ubbeeku ba mën a ubbi ay entreprise yi gën a mag ci àddina bi. Waaye soo ko tëjee da ko tiital, xelam day tëju. Te si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun bokk ñu ñëpp, daawut dóore, daawut gëdde, daawut xabale. Ku amoon laa biir la woon, waaye ku amoon yërmande si li si mbindeef Yàlla yi la. Sëñ Tuubaa nag mu ko fi wuutu, ku mënoon a muñ la, waaye ku jàppoonu njàmbur la, waaye ku mu yërëm doomu aadama yi la. Daawut dóore, daawut wax sax nit la ko naqari. Yal nañu ko Yàlla fayal. Sëriñ Cheikh Thioro tamit man daaw ma ànd ak yow, waaye tey li nga def moom ànd naa si. Civil du corriger civil rek buy jéggulu kenn ndax tooñu kenn. Dëgg nag sun borom moo ko moom, te dëgg du xotti buli. Damay wax rek ngir sama taraayil bàmmeel. Touba ñu ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp dañoo bëgg mu avancé rek, waaye civil.
Wa rahmatullah patriote yi, maa leen di bëgg waat baax, di leen ziare. Damaa bëgg rek te Yàlla suñu borom tax vidéo bi ku ko jot nga partagel ma ko. Lii may wax ni ça n'a rien à voir ak politique, sama xalaat laay joxe. Dañoo gis ba ñu xëyee ba léegi ay benn benn nit tax Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñii di ko saaga, ñii di ko commentéral. Ma leen di laaj, yéen ay taalibe ngeen wala lan ngeen? Serigne Cheikh Thioro Mbacké sëtub Serigne Touba la.
Képp ku takkook Serigne Touba boo koy saaga wala mu doon Serigne Touba nga koy saaga, yow yaa bëggul Serigne Touba, bëggoo njabootuk Serigne Touba gi. Am leenug yar te amul taalube. Serigne Cheikh Thioro Mbacké lii mu wax, képp ku bëgg réew wala nga dëkk Touba te Yàlla rek tax la di wax, te waxoo ngir xaalis, waxoo ngir ku la woo jox la xaalis, xam nga ne da nga ko war a tàccu, applaudir ko.
Naby Vision.
Ndax Serigne Cheikh Thioro li mu wax mooy Touba de dafa manqué sécurité lool, dañoo bëgg état nga renforcer ñu sécurité ba, ndax civil mënut a yor moroomu civil am. Waaw, loolu mooy dëgg, da ngeen ko weddi, loolu mooy dëgg. Bëgg leen réew mi. Serigne Cheikh Thioro Mbacké lii mu wax dara nekk, ñun Touba la ñu dëkk. Barke Alxuraan, Touba amul sécurité, Touba sécurité ba fa des trop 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 trop. Xanaa loolu da ngeen koo war a applaudir, kontaan ci pour état yokkal ñu sécurité bi nekk biir Touba, parce que ku ne xam ne ne Touba amul sécurité, ñun fa la ñu dëkk, suñu lépp a nga fa. Mais Touba bokk na ci dëkk yi gën a manqué sécurité ci biir Sénégal. Bu fekkente ne da ngeen koo bañ, bu fekkente ne da ngeen koo bëgg a bañ, ngeen xool lu ngeen di def, mais lii danañ ko wax. Li ci ay caaxaan dong ci ngeen tënku. Lii Serigne Cheikh Thioro wax, ça n'a rien à voir ak li Serigne Mountakha di aaye. Serigne Mountakha li muy aaye, Serigne Touba moo ko aaye. Serigne Touba li muy aaye, yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam la neexul, te yonent bi lu ko neexul neexul suñu borom. Wa alors mu wax lii, ngeen bëgg koo politique sax taf ko di ko saaga. Bëgg leen réew mi te jaamu ji suñu borom te dem liggéey. Da ngeen di caaxaan, bëgg a jël nit ñi di leen jaxaseeg waa Touba. Du ngeen di taalube, ab taalube mënut a taf sëtub Serigne Touba di ko saaga. Ci ay caaxaan ci ngeen bëgg a tënku. Bàyyi leen li ngeen di def, moomu leen nit ñi ba nit ñi duñ joxe seen xalaat. Par la force nit ñi dañuy joxe seen xalaat. Serigne Cheikh Thioro, doxalal, waa Touba ñoo la wóolu, fal la nga doon député, ñu nekk sa ginnaaw di la défendre. Saay saay yi làqatu ci seen kalafe yi bëgg laa jaxase kilifa yi nekk biir Touba te bëgguñu sëriñ bi, bëgguñu Yàlla, ci ay caaxaan ci lañ tënk. Loolu duñ ko nangu. Politique, bàyyi leen dëkk bi ngeen di politique. Touba amul sécurité, bu fekkee da ngeen koo bañ, yéen a xam, ngeen daw dugg fu leen neex. Touba sécurité bi dafa des, ña fa nekk ñëpp xam nañ ko, maaraay ñoo la ko gën a xam. État war ñu ko renforcer, ngeen ko ne làqatu ci kalaafiyam di saaga maaraam di ko commandé.
Naby Vision.
Xamadi dong moo leen jàpp, amu leenub adab, amu leenub yar, amu leenub taalube. Danañ ko wax nag, bu leen ñu fontoo.